Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie, nee naa leen seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, actualité ak people, face à Fatou. Mu nekk concept émission boo xamante ni seet si ndaanaan bi wala ndaanaan bi ñëw. Nee naa la lépp mën a nekk, sotti seeg def si. Ndaanaan bi nga xamante ne nag ci li mu nekk jamono ji ràññeeku na ci, mu nekk xale boo xamante ni révélation la ci Géejawaay, xale boo xamante ni xale bu ñi bàyyi xel la, xale boo xamante ni yaakaar la, macha Allah. Tey moom laa ñëw seet si. Nee naa leen face à Fatou, da ngay ñëw wala ma ñëw. Nee naa leen lépp sotti seeg def si la. Muy Fils de Balla. Fils de Balla, yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatou Mbaye, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, waaw, di sant sama sëriñ bu baax a baax, sëñ Moussa Newel, di sant njaboot gi yëpp, njaboot sëñ Moussa Newel yëpp maa leen di sant, di sant sama mag yi, waaw, ku si mel ne ñoom papi Aliou Ndiaye, Ismaïla Alain, waaw, sama mag bu jigéen bi Mbaye, ñoom waa kër gi yëpp, ah, ñoom Landing Goro Badou Ngom, waaw, sant sama gaay yi may àndal yëpp, waaw, di sant waa Géejawaay, waaw, awma seen fay, mention spéciale si ñoom, di leen sant bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp, di sant amoo 4 5 6 AKDA.
Ah, kon émission bi da nga ko bëgg a ubbee ay sant.
Waaw, non, may sant ñëpp, ah, ndax ñoo ma jàppale ko, wax dina ma leen sant ñoom Waaw, sant naa leen ñoom ñëpp.
ñëpp. Di nga leen sant. Ah, Fils de Balla, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu amee internetu Sans Limites yi, nuyu say am di jàmm, nuyu say fans, nuyu say soppe, nuyu ñi nga xamante ne tey bu Fils de Balla jugee ñu jug, dañ lay nuyu di la wax ni la Fils de Balla, kan mooy Fils de Balla? Fils de Balla fan la débuté? Parce que xëyoo rek nekk Fils de Balla. Bëggoon nañ xam sa parcours.
Waaw, Fils de Balla benn boy la rek bu yaroo amu Géejawaay rek, dëkk amoo 4, màggee amoo 4, ah, defee lépp amoo, wax dëgg ne Yàlla, fii laa defee lépp. Enfant ba grand fii laa ko defee, wax dëgg ne Yàlla. Waaw, lépp lu ma am fii laa ko defee, lu ma am fii laa ko amee.
Fils de Balla, métier yëpp bari na, métier yi bari, nga taamu li nga xamante ni mooy làmb. Bëggoon nañu xam lu la motiver pour nga dugg ci làmb, ak da nga am papa bu mës a bëre wala da nga am mbokk boo xamante ni dafa mës a bëre?
Non.
Lu la duggal ci làmb?
Aw ma papa mu bëre, aw ma maam bu mës a bëre, wax dëgg ne Yàlla, aw ma ci kenn ku mës a bëre. Waaw, làmb dafa nekk amour ci man rek, wax dëgg ne Yàlla, waaw. Ma doon yàgg supporter Balla Gaye, topp ko, waaw, di ko supporter ba Yàlla def tey ma nekk mbër.
Sa connaissance ak Balla Gaye, fan sa nga ba dem ba nekk mbër?
Waaw, fan la, dama doon ñëw école ba di seetaan si, dama doon ñëw école ba di seetaan si, fekk sama mag mu ngi bëre, ma nekk foofu di seetaan si ba virus bi dugg ma daal.
Bëgg nañ nga rappeler ñu loolu, noo def ba xamante ak Balla Gaye? Da nga dem seetaan yi?
Waaw.
Raconte ñu histoire boobu.
Boobu école ba laa nekkoon, boobu sama mag moo doon bëre nag, ki dugg soon fii léegi moo doon bëre. Moo nekkoon mbër, ma doon ñëw foofu sax ngoon, damay su ma wàccee jàngee damay dem école ba seetaan yi. Toog noonu di ñëw foofu di toog di gars yi di leen teel seen yére.
Yow?
Waaw, maa leen doon teel seen yére mbëri, di leen teel seen yére. Après ñu dem ba ràññee ma nag. Ñu ne kii mooy raxu Alain, di ràññee ma. Après Balla Gaye dem ba xam ma ñëw. Après par la suite ma ñëw benn jour ñu photo, après ma jël photo bi cadré ko def ko fii ci kër gi nag.
Boobu yow fans nga ñëwee woon?
Waaw, boobu fans laa woon boobu si école bi quoi, waaw. Yàlla dogal tey après ñu xamante, amoon relation, man dem ma nekk mbër, tuddee ko sama bopp.
Ban combat, Fils de Balla, ci lan la njëkk a dugg ba xam ni mbër la? Ci lan, ban combat nga mës a am? Lan moo la sentiroon yow mbër nga?
Man sama combat ak Oninga. Waaw, ndax dama bëri combat boobu ñu bëri boobu booy laa teel a bëri Oninga nag. Waaw, ñu bëri topp na Oninga moo la mën, moo la mën, ñuy tiit fii. Waaw, ñu naan luy bëree mbapat. Waaw, mu nekkoon combat boo xam daa métti woon daal, waaw.
Nga ñëw daan ko.
Waaw, ma ñëw daan ko nag, waaw, ma ñëw daan ko avec la manière nag, daan ko. Waaw.
Après nga continuer di bëre.
Waaw.
Lan moo la gën a def mbër?
Ah, mais gëm sama bopp rek, ah, gëm sama bopp rek, ah. Gëm sama bopp rek moo def mbër, ah, wax dëgg ne Yàlla, gëm sama bopp. Fonk sama entraînement, fonk sama gars yi may àndal, waaw.
Avant loolu, ci lan nga doon yëngu?
Man dama doon liggéey, scooter laa doon liggéey, mais gis nga scooter laa doon liggéey nag.
Scooter, ñaata temps nga ko def?
On a ci duré 10 ans, waaw. Maa leen di sant tamit sama patron yi si doon liggéey naa. Ku si mel ñoom Aziz Mbaye ak Am Faye, waaw. Ci ñoom laa nekkoon quoi.
Jàng métier bi ñaata at?
Jàng naa métier bi daanaka def naa ko ay 3 ans, 2 ans, daanaka 2 ans, 3 ans. Ñoom ñoo ma defaral sa licence bi ma bëree.
Fi nga doon liggéey?
Fi ma doon liggéey, ñoo ma defaral sa licence. Licence bi ma bëree sax ñoo ma ko defaral. Waaw, maa leen sant bu baax, gis naa seen taxawaay, aw ma seen fay. Waaw, ndax ñoom ñoo doon poussé booy sax ngoon ñu may bàyyi may def entraînement. Waaw, par la suite après.
Da nga doon boole làmb ji ak ak liggéey
Waaw, bi. Liggéey bi damay xëy Dem liggéey, su wàccee ngoon ni ma dem entraînement, dañu may bàyyi 4 heures ma dem entraînement.
Ñaata xaalis nga mës a lekk ci làmb loo xamante ni tey boo koy fàttaliku da ngay gën a satisfaire, gën a am jom ci li nga nekk? Ban somme la loolu? Ban somme nga bëree téye xaalis boo xamante ni mosoo koon yaakaar sa àdduna di nga ko téye?
Non, bëri na, bëri na.
Rappelé ñu ci benn, ci ban combat la woon?
Ban combat la sax? Xam man daanaka combat yi ma bëri ba xaalis naa dëgg ne Yàlla.
Xaalis bu mos a téye rek mu bari te somme boobu yow mosoo ko téye bi ngay nekk ci métier bi sax, mosoo téye somme boobu. Loolu ban combat la woon? Mën nga ñu rappeler loolu?
Combat man xaw naa ko fàtte naa, combat yi daa xaw a bëri nag, loolu problème bi.
Amoo benn boo xamante ni fàttaliku nga
Non, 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 combat yi xaw a bëri nag waaw, moo tax man nag ay combat soog rek laa bëri. Loolu moo tax.
Ci sa carrière nga opté li nga xamante ni mooy làmb. Làmb bari coow, làmb bari détail, mu nekk métier boo xamante ni yombul, c'est pas facile. Parce que nekk ngeen ci benn école, école de lutte Balla Gaye, seen entraîneur maa ngi koy nuyu, Lamine Golo. Nan ngeen di dundee foofu entraînement yi?
Waaw, foofu jàmm, waaw, dégg naa foofu jàmm la ñuy def, jox ñëpp jàmm la ñu seq, waaw, dëgg na Yàlla, ñëpp yéenante. Waaw, di leen sant tamit ak Balla Gaye bu baax a baax. Waaw, ñoom Lamine Golo, Mbës, Balla Gaye 2, suñu président Pape Mama, ah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax. Gis nañu ñu sonné ci combat bi, gis naa nuñ taxawee ci combat bi, ñoom ñëpp ba école Balla Gaye ba ci mbëri. Waaw, di leen ñaanal mbëri fa mu combat yëpp, Yàlla may leen ndam. Sonn nañ ci combat bi, taxaw nañ ma fu ne, taxaw nañ ma fa, ñu xëy fajar ànd ak man contact lépp jàpp si.
Fils de Balla, gis nga 100% bi Guédiawaye?
Waaw, Guédiawaye am na 100% keñ.
C'est sûr. Yéen a ngi dund 100% bi.
Waaw, ñu ngi koy dund moom, wax dëgg na Yàlla.
Yéen ngi koy dund bu baax.
Booy ñun ñëpp ñu seq jàmm, wax dëgg na Yàlla.
Fils de Balla, ñu ñëw ci sa combat ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Coow bi bari na, wax ji bari na. Fils de Balla, état bi mu indi bi mu simeekoo, ñëpp dañoo foogoon ni day rey ki nga xam mooy Lac Rose. Lac Rose gëj na bëre, ci defet la mujj. Fils de Balla tey waroon na mën a indi beneen taxawaay. Bi nga déggee rumeur yi, nan nga ko dundee?
Non, man bëri nañ, wax dëgg na Yàlla, bëri nañ. Lac Rose jàmbaar la, champion la. Wax dëgg na Yàlla, amuma leen lu ma ko ci wax. Daanaka boo xoolee sax moom may chance.
Moo la may chance.
Waaw, moom ma jiitu ci làmb fuuf. Waaw, ndax bëri na ñoo xam ne man bëriwuma ak ñoom. Waaw, dama koy félicité, di ko encouragé rek, wax dëgg na Yàlla. Làmb la ñu doon bëre far Yàlla dogal ñu match nul. Waaw.
Mais Fils de Balla, ñu bari d'accord ñu woon ba pour nga match nii la ki nga xam mooy Lac Rose, parce que ñu bari dañ ni yow lañ joxoon favori.
Waaw, mais làmb ñaari cam. Bëre da ngay match nul, défaite wala victoire moom, te bëre tamit ñaari koy def. Waaw, man bëri naa li ma mën. Du ma ñëw ba foofu nag di asaaloo sama combat, du ma ko def.
Gis nañ ni temps bi tout le temps action yi kii day mëne, kii day mëne, kii mëne. Gis nañ ni dóor yi, wàllu dóor yi, dañ doon wax ni tey Fils de Balla dóor yi du avantage am.
Non, lépp.
Parce que ñu bari dañ ni dóor yi, bu ñu demee ci dóor yi tey mën nga def kaaw.
Non, boo xoolee lépp lu sa maa la def làmb ji. Lépp A ba Z, ba arbitre nu muy sifflé làmb ji yëpp, lépp lu fa maa ko def. Maa ko doon attaqué muy arrière, lépp maa ko def, wax dëgg na Yàlla.
Fils de Balla, ñu bari dañ ni tey si sa combat Lac Rose bi voyage amu ci woon yoon, parce que bi ngay voyage yi dafa jege woon sa combat. Loolu tamit reproche la.
Ah non, mais Loolu xam nga gars yi moom saa yi lu ne la ñuy wax. Tey bu ma daanoon tey kenn du wax loolu yëpp. Bu fekkoon victoire la amoon, du ñu wax ay sa daan bi, sa voyage bi noonu. Yàlla dogal ñu war a voyager rek, wax dëgg na Yàlla, loolu si dara, voyage bi si dara.
Parce que dañ ne dafa jege sa combat nga génn dem voyage.
Yàqu ma si dara, ndax ba mu demee maa ngi foofu di entraîner chaque jour, wax dëgg na Yàlla.
Nan nga dundee combat bi? Parce que reproche yi bari na. Fils de Balla, doomu Géejawaay nga, mais da nga bokk ci yaakaaru Géejawaay. Tey ñu bari dañ may message wala may dégg ni dañu am déception parce que xaaruñu woon pour ngeen nii la ki nga xam mooy Lac Rose, ndax bu dul dara Lac Rose gëj na bëre te ci defet la mujj.
Ah mais Man jàpp man ne déception la quoi, wax dëgg na Yàlla, ndax làmb ñaara koy def, te combat bi waa Fass dañ ko préparé.
Waaw. Waa Géejawaay pare nañ ko.
Pare nañ ko waa Géej waaye, mais waa Fass dañoo préparé am seen mbër. Seen mbër ñëw teg ci der tamit. Waaw, làmb la tamit. Waaw, de match nul si combat la bokk. Wax dëgg na Yàlla.
Sa digganteeg Lac Rose, match nul bi fan la la mën a yóbbu?
Non, yàqulu ma dara nag. Wax dëgg na Yàlla, Yàqulu ma dara sama yoon.
Yàqul dara ci yow.
Waaw, yàqul dara sama yoon, wax dëgg na Yàlla. Ndax boo xoolee Lac Rose moo ma jiitu ci làmb, li may wax rek, moo ma jiitu ci làmb fuuf. Bëri na ñoo xam ne bëri ma ak moom. Te bu Yàlla dogalee may bëre ak moom tey, sama njàmbaar ak sama jom moo tax may bëre ak moom. Voilà. Mais amul leen lu may yàqal, may bëriwaat ak ay yeneen adversaire ñu ko gën a metti.
Parce que ñu bari nañ tey nul bi nga xamante ni moom nga am ak ki nga xam mooy Lac Rose, am na lu muy wàññi ci yow, parce que waroon nga mën a yéeg mais da lay wàcce.
Yàqulu ma dara nag. Fu mu nekk la muy yéegaat ba ci kaw rek. Wax dëgg Yàlla, ndax man maa xool ku ma ne ma bëre ak moom. Am na ñoo xam ne kenn du ma proposé sax may bëre ak ñoom.
Gis nañ ni dañuy faral di wax ni comme sa signature ak sa adversaire dafay am doo joxe cër bi nga war a joxe. Nga baal ma ci wax ci, dafay xaw a réew.
Non, xam nga Yàlla la ñuy jaawale. Jaay sa làmb ak lay réewoon.
Da ngay ñeme ki ngay bëral avant dara di
Waaw, mais loolu làmb la quoi. Xam nga promoteur dañoo fay pour ñu jaay seen làmb. Gisoo bañ jaayee làmb ji, gis nga làmb ji daa fees del, ñëpp a ñëw seetaan si. Loolu la quoi, mais man du question day damaa réew ak loolu, non non. Lac Rose laaj ko, mosuma ko dépassé, làmb la. Sànq nii ba barki Alxuraan woo na ma téléphone. Déggante nañ téléphone ma ak moom, passe pa da xam ñëpp.
Mais yéen da ngeen di bëri ba pare, après ngeen nekk ay xarit.
Waaw, mais loolu la, bu jeexee jeex na, làmb lañu séq, duñu ay ennemi. Wax dëgg na Yàlla, jàmm lañu séq quoi, wax dëgg na Yàlla. Lac Rose mu ngi fii tout près Asecna bi la dëkk. Man maa ngi fii amoo. Kon tamit war ñu mën a séq lu ñaaw, làmb la woon. Voilà, di ko ñaanal jàmm rek ak seen waa kër ñoom ñëpp, ah, wax dëgg na Yàlla.
Gisoo ni bi nga jógee ci combat bi rek da nga waroon dem defaru jiwaat?
Lu may defaru? Dama daal lu may defaru.
Ah, parce que match nul bi, waa Guédiawaye défaite lañ ko jàppee.
Non, man defet, man jàppee ma ko defet. Man may ndey mbi léegi damaa jàppee defet, ku daanu ko mooy defaru. Mais man dama lu may defaruwaat.
Mais yow fi nga nekkoon ba tey yaa ngi fa.
Bu ma doon suba ngemb gi ma ngemb garaj moom laa yóbbuwaat suba. Aw ma benn defet. Voilà, jàppee ma ko dara.
Guédiawaye ñëpp génn nañ, say fans, say am di jàmm, gis nañ ni mbooloo bi mi ngi sa ginnaaw. Tey Fils de Balla, bëggoon nañ xam loolu lan la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñooñu samay xarit lañ nag. Boo xoolee nekkoon ci stade bi, ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay am di jàmm lañ. Ku ne mën naa jaar sa tur. Ñoom ñëpp ku ne mën naa jaar sa tur, samay nit lañ. Voilà, dañoo def leen war rek, wax dëgg na Yàlla. Ñu sonn si trop nag, wax dëgg naa, gis nga stade bi mel nu mu taaroo.
Mais Fils de Balla, gisoon ni woon yow da nga waroon daan jour boobu?
Waaw, mais bu
Gisoon ni woon da nga waroon a daan jaxase Lac Rose, dóor fii, jaxase daan.
Mais man lu ma Yàlla. Ñun dañuy ñaan, dañuy sabablu rek. Voilà, dañuy sabablu rek. Yàlla.
Mais match nul bi metti na la?
Waaw, métti na ma ci benn côté quoi, métti na ma ndax wax dëgg am yu ba dama ko bëre waale.
Parce que ñi doon wax bëri leen, bëri leen, bëri leen. Parce que ñi xaaruñu woon da ngeen ne match nul yéen ñaar.
Waaw, xaaruñu ko woon quoi, wax dëgg Yàlla. Mais bëri li may wax, bëri ñaar moo koy def. Yow boo bëggee bëri te ki nga bëri bëggul bëre, boo forcé sa bopp ba daanu. Te gis nga li ma topp si mbooloo, du ma dem yabu ma ñooñ sax bay dem di asaaloo sama combat. Non non.
Mais dafa mel da nga am blessure ci combat bi.
Waaw, am naa si blessure quoi, wax dëgg na Yàlla. Voilà, am naa si blessure, wax dëgg na Yàlla. Mais lii mooy loolu, arbitre sax dama ko doon sax bluffé. Arbitre bi mu naan ma eh kaay nga dem fi, man ko non, pour siffler ma bëre. Mu ne ma non non, da ngay dem fee ñu xool la. Si laa dem noonu ñu xool ko taf ko. Mais bëggoon sa arbitre gis ko. Mais yàqalu ma woon dara quoi, wax dëgg na Yàlla.
Fils de Balla, gis nañu dafa am loo ñëwaale ci làmb ji. Ñëwaale nga naqar.
Ah waaw.
Ñëwaale nga loo xamante ni tey dama ni woon sax du ma ci dugg, mais il faut ma dugg ci ku la jege. Ku la jege, koo xamante ni da nga ko ñàkk ci combat bi. Yu bari ci say combat, sa combat bi gis nañ ni yu bari moo ko doon def. Nekkoon xale bu la jege, mu décédé bi ngay waaj a bëre. Loolu tamit ñeneen am na lu mu def ci yow. Muy Habib. Fils de Balla. Habib lan lay woon ci yow?
Habib suñu xarit la, wax dëgg Yàlla. Habib ko xool comme Habib doo ko fekkee sax du ko gëm. Habib daa xam ne préparé ma jënd dàll yi sax yu ma war a sol dem stade. Dàll yi ma war a sol sax su jënd koo jënd pour combat bi. Waaw.
Te gis nañ ni ko sonnoon ci yow la, ku la jege woon la.
Bilaay, ku ma bëgg, wax dëgg Yàlla, bëggul dara lu ma métti. Ba may ñëw aéroport sax ñoom ñoo ma jël si. Ñëwaat fii yëpp, open press bi yëpp mu waaj ko préparé ko. Voilà, wax dëgg Yàlla, Habib mënuñu sax sori si moom quoi.
Yan kàddu nga mujj a weccoo ki nga xam mooy Habib?
Combat ba may wàcc suuf fu mu tourné Fils de Balla may wàcc ànd ak yow. Loolu la ma man Habib, yow combat bi man ma yow ñuy ànd ci suuf, du ànd dox. Loolu lañ leen mujj wax man ak moom.
Mu nekkoon sa xarit, nekk sa rakk. Metti na. Lu ko daloon?
Dafa def choc, dafa def choc.
Gis nañ ne ñu bari dañ ni Habib am na lu mu def ci yow, ci sa combat.
Non, bu bëri sax, boo xoolee sax du tax ñu gën a bëri sax moom combat bi sax moom si la bokk, wax dëgg Yàlla. Tax mu gën a téye sax bo sama bopp, ndax ñaan ma Yàlla tey amoon defet ak ñaari naqar di ko boole.
Loolu tax na nga gën a tenir.
Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana bu baax.
Lu la gën a
Di jaale seen waa kër yëpp.
Papaam ak yëpp.
Lu la gën a metti ci sa àddina, loo xam ne boo ko fàttalikoo tey?
Ak sama xarit boo xam ne tamit maa ngi koy jaale seen waa kër tamit ak usu. Sama xarit boo xam ne danañu ànd chaque jour ma ak moom.
Sa xarit dafa décédé. Dafa mel ni 2024 bi da nga dund ay décision.
Waaw, non, moom ci kii bi sax la def naa moom 2023 bi la gaañu.
Sa diggante ak sa yaay?
Waaw, sama yaay sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Mooy sunu lépp, waaw, ñun am na ko du sunu yaay.
Loo fàttaliku lu sa yaay dund lu metti, loo xamante ni tey boo ko fàttalikoo da ngay gën a am jom?
Non, bari na.
Anecdote bu sa yaay dund.
Loolu jarul ñu koy wax moom, suñu yaay moom dund nañ lu metti fu ne dund nañ ko.
Lan nga fàttaliku loo xam ne da lay gën a yokk jom?
Non, non, loolu moom garaawul ko, wax dëgg Yàlla. Jaruñu si, nañ passé ci leneen rek.
Sa yaay sa xarit la?
Waaw, sama xarit la, wax dëgg Yàlla, mooy caatam.
Lan la lay faral di wax?
Sama yaay damay fonkal say entraînement, jàppal say xarit, foo romb si mbedd bi doon nuyu xale yu ndaw yeeg ñëpp, foo tourné na la xale yi di taral ci mbedd bi.
Loolu la lay faral di wax. Xam nga ni yaakaaru ci yaakaaru Géejawaay nga bokk.
Xam na ko, waaw, xam na ko bu baax.
Yow laa xam nga ni ci yaakaaru Géejawaay nga bokk.
Xam naa ko kay, xam naa ko bu baax sax. Di ñaanal mbëru Géejawaay yëpp du ci am combat, ñoom ñaamu ndaw booy yi ñoom ñëpp. Ñaamu ndaw Yàlla may ko ndam si combat bi ñoom la kat. Ñoom ñëpp ku fi am, képp ku fi am combat rek Yàlla may la ndam si combat yi.
Tey en tant que mbër, boo déggee sa nawle mbër am na problème wala dara, comme ku ci mel ni Lac de Guiers, gis nga problème bi ñuy wax, loolu lan la lay def? Da lay gën a motiver wala?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla man moom ko yëgoo sax yàggul, wax dëgg Yàlla. Moom ko yëgee yàggul quoi. Mais ñu ngi koy ñaanal rek, bu fekkee tamit loolu am na tamit, Yàlla def si ndox mu sedd rek.
Fils de Balla fan la jëm?
Man ku ma làmb boole la mu bëre. Du mu nekk di tëkku benn mbër, wax dëgg Yàlla toll sama mooy tokki ay di tëkku ay mbër.
Mbooloo bi lan la?
Waaw, mais seq ñëpp jàmm rek, wax dëgg Yàlla, ku ne nga jox ko lim moom rek. Waaw, ñun ñëpp samay xarit la, ñoom ñëpp jàmm, fu ma romb damay taxaw ñoom bégg ak ñoom. Ñoom ñëpp laa seqee jàmm, amu kenn xaar ma Yàlla, fu ma romb dinaa taxaw, bu dee 2 minutes, une minute sax taxaw wax ak ñoom dem.
Ñi nga doon àndal ñoom ngay àndal ba tey?
Waaw, ba ma xale ba léegi ñi ma àndal gis ñoom ñii kii max moom xale ba ndaw lu ba léegi ñu ay ñoom ñëpp ñuy ànd chaque jour. Chaque jour lu may def ñoo koy defandoo.
Lan ngay tàggatoo amee internet Sans Limites?
Waaw, damay sant rek, di sant ñëpp, di sant ñi ma jàppale si combat bi ñëpp. Di sant sama Waaw, metti woon na trop sax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Combat bi metti woon na de.
Di sant sama mag bi jóge France nag combat bi, di ko sant waa France yëpp, waaw, fi ma nekkoon ci moom ak Dike. Ah, Dike maa ngi koy sant bu baax a baax, aw ma fayam. Ah, sama coach yi foofu ñoom Manu ak ñoom Pepe, waa salle bi ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax. Di sant tamit jabaram Bouchra ak xale yi, ñoom ñëpp sant naa leen bu baax a baax, aw ma seen fay. Waa France yi ñoom ñëpp, ñoom Upa, Vieux Diaw, Baba Galle, Bour Diop, ñoom ñëpp.
Borom sareet.
Waaw, borom sareet ya, Jibi Mbodj, Ferdinand, ah, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi bu baax, ñoom ñëpp. Yeeyaa tamit, yaa maa ngi leen di sant waa diaspora bi ñoom ñëpp ak waa Amérique, ah, ñoom ñëpp maa leen sant, ñoom Bas lay, ah, Jibi Cissé, ñoom ñëpp, Ali, ah, Ali Sall, ñoom ñëpp.
Cheikh Ba.
Cheikh Ba Touba Jembere, waaw, maa ngi koy sant bu baax moom tamit, waaw. Maa ngi koy sant bu baax. Sant Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañ daanaka, ñoom ñëpp ñoo fowandoo.
Borom fas yi bëgg nañ la de.
Booy ñoom ñëpp ñoo fowandoo fii ci marché bi. Ñoom ñëpp, waaw. Maa leen di sant bu baax, di sant Lat Diop, maa ngi koy sant bu baax moom, mention spéciale. Waaw, jàpp na si combat bi, sant naa ko bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam Côte d'Ivoire. Mu indi ko bi fii. Di sant Dieye. Dieye maa ngi koy sant bu baax, moom ma fayam, waaw, gis naa taxawaayam bu baax. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Fan si découragé, waxal ak ñoom.
Non, fii gars yi kenn découragé wul, wax dëgg ni Yàlla, dañuy yokkaat rek. Mais amul kenn ko découragé, waaw. Maa ngi sant tamit Ndiaye, maa ngi koy sant amo siis. Ah, Mbay kii Mbay voyage tamit maa ngi koy sant bu baax, Mbay magu Mamour. Waaw, Dabaax voyage maa ngi leen sant bu baax, waaw, jàpp ne sama voyage bi ñoom ñëpp, waaw. Di sant ñëpp ñu ma doon jàppale si combat, ñoom Ndiak maa ngi koy sant bu baax. Ndiak maa ngi koy sant, Aziz Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp, famille bi ñoom ñëpp. Bàyyi ma kenn, waa amoo 4 5 6, waa AKD, waa Daaru Minam, waa Alkayda, waa Ruqlans. Booy Ñoom ñëpp maa leen sant, waa ñaari Baye Fall ya 53 AIC yi, gis naa leen seen taxawaay ñoom ñëpp.
Yaa ngi sant ñëpp.
Ah, géej waay ñoom ñëpp sant naa leen, di sant tamit Pape Mama Fall. Maa ngi koy sant bu baax, combat bi ba mu taxawee ba léegi amatul jàmm, fu ne dugg na fa. Sant naa ko bu baax, di sant ñi ma doon ñaanal ñëpp. Su ma limee dinaa juum, ñoom ñëpp sant naa leen, ñi ma ñaanal ci combat bi ñoom ñëpp sant naa leen. Sant ñëpp, waaw, sant sama mag yi, Sama xarit yi ñoom ñëpp sant naa leen. Sant naa ñëpp.
Yaa ngi Sant ñëpp.
Waaw, sant naa ñëpp, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, Fils de Balla. Nee naa la Géejawaay lañ, ñëpp benn lañ, sotti seeg def si la, ñun ñëpp ay doomu Géejawaay lañ. Di profité waale di jaale suñu frère Habib, nit ku baax, ku baax, ku bëgg ay fameem, xale boo xamante ni dañ koy ñaanal fi mu jug, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Di ko jaale ñëpp, di ko jaale ay rakam, ay magam, di ko jaale Fils de Balla, ndax ñun ñëpp Géejawaay lañ dëkk. Di leen jox digg ci beneen artiste ak beneen daanaan ak beneen nit boo xam ñëpp a ko xam, face à Fatou, Fatou Mbaye, seen doom, seen xarit.